Moo di solution ak financement pour rek gën a yeesal dund nag li nga xam ne nag mooy askanub Sénégal. Alors fan yëpp ñu ngi doon sampap laaj: lan moo tax le premier ministre dem fa li nga xam ne nag moo di ca Dubaï, te lan moo tax communiqué wuñ ci?
Laata sax loolee, Alaaji, xam nga Assemblée nationale li nu fay def, tubaab naka la ko tuddee? Guérilla parlementaire. Ku ne guérilla, loo ciy tuddee? Ban mooy ciy génn? Radical lañ doon wax. Waaw, mooy guerre. Guérilla parlementaire. Ousmane buy dem foofee, nañu xam ne c'est le syndicaliste, kenn koo xamante ne premier ministre du Sénégal la, waaye dafa am vécu en tant que syndicaliste, am vécu en tant que chef de parti, am vécu en tant que député, am vécu en tant que premier ministre. Donc foofu yëpp jaar na fa. Dinañu ñëw ci opposition bi, boycott bi nga xamante ne boycotté nanu ko. Waaye xam nga Ousmane, Alaaji, tey gis naa nit ku nekk à l'aise, nit koo xamante ne maîtriser na li muy wax premièrement. Mais beneenub mbir, nit koo xamante ne Alaaji Abdoulaye Sylla 2014 ba tey mu ngi garder ay position am ak ay principe am. Dinañ ci ñëw. Te loolu tabaar fakàll la, Alaaji, beneen mbir la, leneen la. Waaw, bëggoon naa dossier ak yooyu, waaye xam naa dossier dootu ci xajati, waaye xam naa kenn xamatul li xew nii, waaye Yàlla baax na. Waaye dama ne Ousmane, Alaaji, nit gor balaa nga koy xam, méngaleel ay kàddu démbam ak ay kàddu tayam, est-ce que benn la? Démb dégg naa benn journaliste mu naan Ousmane musuma gondi. 2025 la ko wax. 2018 journaliste booboo doon wax ne Ousmane bu dee logique na, bés dina ñëw mu nekk président de la République. Léegi damaa xamut nag kan la ñu war a gëm. Journaliste bi ñëw 2025 wala journaliste bi wax 2018. Ñaar ñooñu, kan lañ ci war a gëm? C'est une question à se poser. Ousmane bu ñëwee foofu la ci Assemblée nationale. Nañ ma baal. Foofu la ci Assemblée nationale. Dafa am ñoo xam ne dafa am benn mbir boo xamante ne jël nañu ko, moom mooy lan? Bu ñuy dem ci Ousmane, c'est une occasion boo xamante ne dañu koy tiiñal, te kenn amagu ci ndam. Waaw, kenn ci ñoom amagut ndamu tiiñal Ousmane Sonko, amagut. Heure boo ñëwee ne da nga koy tiiñal, moom mu wax la la mu waxoon démb. Te loolu ci histoire, defe naa ne Alaaji jar na xool xoolaat, jar na jàng jàngaat, jar na jàngale it. Léegi nag bu dee da nga ñëw, waxi réew mi yépp yitteel la, te am na loo xamante ne réew mi démystifié na ko fu mu toll nii. Xam nga mooy lan? Waxi politique, waxi jël naqaru askan wi bëgg koo politiquer, loolu dépassé nanu ko, nit dootu ko réussir fii ci biir réew mi. Waaye li ëpp solo, boo ñëwee indi yar, mu ànd ak yow ci yar. Boo ñëwee indi intellectualisme, mu ànd ak yow ci loolee. Waaye boo ñëwee indi leneen loo xamante ne mën naa koo tuddee leneen, bu doon feneen la ma wax reewande, waaye du ma ko wax parce que institution la. Waaye bu dee da nga indi leneen, mu indi leneen fekk la foofee. Xoolal waa ji Papa Djibril Fall bi mu ñëwee jàkkaarloog te Pape, man léegi Pape day mel ni ku ragal moom suy wax. Bii jox ma Pape gros plan bi, suy wax day mel ni ku tiit. Man j'ai rien compris. Comme booy xool image yu nit, hein, Pape buy wax dafay mel ni dafa am, il a peur de quelque chose, je sais pas. Wax ji amatut assurance. Waaw, wax nag ba ne xam nga Pape bu ñëwoon wax rek problème mu askan wi. Tawaar fa kàlla yem ci indi ay chiffres, indi ay noonu, déedéet. Waaye Pape dafa génn gaam, dugg ci yeneen, dugg ci injure publique. Waaw, injure publique cuun gouvernement boo taxawee ne ko yembar gi ngeen yembar du injure, injure publique la. Lii normalement procureur bu Pape nekkutoon kii mën na cee autosaisir. Waaw, waaye nag Comme giir yàlla, Ousmane ne ko Alaaji Abdoulaye Sylla, Papa Djibril Fall, man nga fiy fekk. Waaw, wax neex na, waaye xamal lu ñu laa tontu. Waaw, wax dafa ne wax waa ji mu ne bu ngeen di jàngi wax, dem leen jàngi tontu. Bu nit ñi di jàngi wax, jàngil tontu. Mu ne leen seen gouvernement bu yambar, waaye tontu ba, Alaaji, tontu ba, tontu ba, tontu ba lan la?
Yambar mooy góor.
Yambar mooy góor gu gaaw a jooy. Xam nga lii giir yàlla. Man loolu tey daf ma tuuse ba ko Ousmane waxee, fa ma toog damaa yuuxu, dama ne bërët jóg taxaw ne tey mënumaa yuuxu. Waaw, du ma yuuxu, dama yuuxu, sama xol féex. Ma xam ne nag du lu Ousmane wax de, waaye tontu ba. Tontu baa ma neex. Waaw, ndax ba mu koy wax moom defe na ne ñii du ñu am lu nu ma tontu. Jël ndoxu jaambur, jël ndoxu dëkk ya, jël lépp bugg koo politiquer, mënatut ne. Politique maintenant, c'est des chiffres. Normal nga teg ko ci intellectuel, des chiffres vérifiés. Bu ko defee nit ñi dégg. Waaye Pape tey ci turam yi, tey am na bu ci yokk. Doon na yàgg a baax, waaye léegi mën naa wuyoo Yambar Faal. Waaw, dégg nga ma. Yàgg a baax, mun naa wuyoo tey Yambar Faal. Waaw, ndax moom définition wu yambar dakaa wax, waaye moom dañu ko jox moom kii xaw ma des trucs palpables ci yambar, ci yambar. Waaw, moom dañu ko wan ne moom yambar bu doon jëmm, lu weex lay sol tey def kaala. Tontu ko ci tontu yu yàggee te Ousmane nag day denc tontu moom. Xam nga tontu gi lan la, Pape? Ba muy wax waxi jasneer, day mel ni ba Anta Babacar doon wax waxi xaw ma lan. Doon waxi Ousmane, Ousmane, Ousmane. Kii it ba xam nga ba Pape di wax waxi jesneer yàgg na. Waa ji da koo dencaloon tontu bi ba tey mu dent ko tontu jesneer bi.
Ñëw tontu ko tey.
Waaw, parce que nag Alaaji Abdoulaye Sylla, Pape dafay génn gaam, mais Pape daal lu ko jaral yooyu, xanaa ni ndeysaan ñu dimbali ko rek, sànni ko ay ñaan pour mu delsi. Lii bokk na ci li ma tuuse tey. Sa question lan la woon?
Maa ngi woon ci voyage bi premier ministre amaloon fële nga xam ne nag moo di ca Dubaï.
Waaw, xam nga voyage dafa am ñaar, parce que ñu bëri dañu ne voyage bi médiatiser wuñu ko, médiatiser wuñu ko. Ma ne nag pourquoi quand c'est Ousmane Sonko, Ousmane bu médiatiser ñu ne daa bëgg wanewu, bu nëbbatoo ñu ne lu tax génnut, bu ne weex na ñu ne warutoon a weex, daa waroon a rouge, bu ne rouge na ñu ne dafa Ousmane lu mu def ñu ne lan moo tax muy def loolee. Léegi le voyage du PM, li ko indi njuuj njaaj wala jiixi jaaxa am ci, daa am kenn ku mal intentionné koo xam ne Ousmane waxoon na ko lenn, nee na ko dangaa nangama nangama nangam ba ñuul kukk. Kon kooku naan Ousmane du ma mës a tontu, defe naa ne tontu kooku doy na ci tontu, ndax Ousmane ba mu ne ko dangaa nangam ba ñuul kukk ba tey xeesagut. Ñuul kukk nag du ab xas, ab tagg la.